Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Allahu wahhaabu yarzaqu yaa maliki li tawahhab واسقني كن أنا ضيقي أسئلة عاجلا بالبشر محمد حتى أقوم بها كما يسير بعوني توا وحمي وقني هذا الوراء وتلب لي مسكنا كالسماء والأراضي والهواء بلا مشارك يا مشكور أجيب وسلم من حسد محمد تبلتاه بقى سامح محمد سيدنا ورحمة آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waaw, alaam dox di mu atal biir wax ya mu ne man digg rek siyaare muy du xam naa suñu som si Abdou Salaam moom suñu Sàmba yenn laaj boo xam ne bu am solo la. Xam naa sax ci waxtaanu maam magal gi sax ca Rawdu Rayaahiin sax ca gëstu ga sax dugaloon naa ko naa ca loola. Xam naa de andiwaat ko fii mu gën a yaatu tuuti. Mooy sëñ Tuubaa li ñuy wax ne dem li ñu jort ne moo yónnee woon soldaar ya ca xeex ba 14-18, muy geeru alxarbul umamiyal européen nga ne tubaab bi ñu jot a xeex ci seen biir. Booba nag ñu nekk ci seen noteel nga xam ne kon daa mel ne laaj bi mooy kon ndax sëñ bi ko joxe ndigal wala sëñ bi su ko joxee ndigal loolu nañ ko mën a layale. Sëñ bi moom joxewu ci ndigal. Danaa indi preuve buy wane ne sëñ bi joxewu ci ndigal. Sëñ bi daa amoon lu ñuy tuddee conseil privé, ay waxtandoo. Fall Madior, góor gi Fall Madior nekkoon nag sëñ Mbakke Madina, nee 1926 la ñëwoon ci Sëñ Tuubaa, ci la jublu Sëñ Tuubaa, Tuubaa boole ko Cheikh Moustapha, ginnaaw bi mu ñëw ci sëñ Mbakke Madina. Waaw, Cheikh Moustapha boole ko sëñ Mbakke Madina. Nekk na fi ba 2006, 2006 la nelaw, naaxul def dara. Waaw, moom te mu koy waxee am na du yëf. Nee na mooy ba mu nettali ci ca jumaa ji, wax ne dafa déggoon si Sëñ Fallu, nee na xeru dikk maa ci teg, xeru mujj maa ci teg. Mu ne woon si Mbakke Madina nag daa bëgg lu li ma teg Sëñ Fallu ma laaj ko ko. Ngir ko gis nag, nee na ma ne sëñ Mbakke Madina laaj boobu, mu ne ma laaj ko. Mu ne nee na Sëñ Fallu mu laajal laaj tax xam. Laaj ko loolee mu waxee woon nag daal ne ko waxtandoo ya sëñ bi day ne ko maam Cerno Cerno Ibra Faati, sëñ Mbakke Buso, Cheikh Moustapha, maam Cheikh Anta, waaw, maam Cheikh Anta, juróom lañ de: maam Cerno Ibra Faati, Cheikh Anta Gaawaan, sëñ Mbakke Buso ak sëñ Gaawaan. Am na kenn, yaakaar naa ci waxtaan yi am na ko xam ne mas naa ko fa wax. Xam naa du ñàkk balaa kii bi nag mën naa Yàlla indi ko. Waxtandoo ya, waxtandoo ya xam ne mooy conseil privé ya. Mu ne nee na Sëñ Fallu daal ne ko man nag bokkuma ca. Waaw, di ko xamal ne ko kon conseil privé yi ñooy rek la. Ma ne boobu lañuy wax ci jumaa ja. Conseil privé yi nag bi Blaise Diagne dikkee ci Sëñ Tuubaa ne ko kat, ne ko daa bëggoon ñu participer ci guerre bi, ndax tubaab yi ñooñu ñu participer dañu may indépendance, xëy na joxe leen. Suñu ni ko demal ca waxtandoo ya wax ak ñoom, muy conseil privé bi. Mu dem wax ak ñoom, ñooña nangu loola, ndax antum adraa bi umuuri dunya, comme Yonent bi alayhi salaam waxoon. Ñoom ñu wax ñoom seen xalaat ci àdduna, gis ne loolu amal na leen njëriñ. Sëñ bi daal di leen di ñaanal, daal di nangu loola. Gaa yi daal di koy def. Li lay preuve bi ma am ci ne sëñ bi joxu ci ndigal mooy sëñ Samba Astu Jóob, loolu maam jooju nga xam ne am na wàcc ci Sëñ Tuubaa lool, ci Mbàkke Kajoor ci la bokkoon, 40 yi ci la bokk. Waaw, 40 yi ci la bokk. Ci ñu jëkk ñëw mook magam ja Maam Gàtt Jóob, Ngadd Bala Asta Jóob ñoom ak sëñ Mor Joor, ñoom ñett ñooñu ci 40 jëkk ci lañ bokk. Te sëñ Samba Astu it am xoswa, am wàccuwaay bu mag ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa doon ko jiitaloo julli mook sëñ Mor Joor moomu. Sëñ Mor Joor jëkk a jiiteloo sëñ Mor Joor dem taxaw ci mihrab ba, sëñ bi xëcc ko wax sëñ Samba Astu, dama laaj sëñ Mor Joor, Mor Joor lu tax ba nga jiite woo, ne ko dama laa ñu wut a jiite. Parce que sëñ Samba Astu tax ba jiite la nga jiite, mu ne ko dama ñu wut a ci sa ndigal. Foofu am solo, ñu wut a sa ndigal. Sëñ Fallu nettali na ko di wax ne booba mag ñëpp ngi booba sëñ bi daal di joxe ndigal loola. Kon kooka ba noppi it doomam bokk ci waa barsàq yi, bokk ci waa kër gi, moom soxna Fatima Samba Diop moo fi mujj. Moom soxna Fatima Samba moom nee na ma bis, nee na ma day ab kopp bu ko sëñ bi joxoon, kopp ba sax tojët ji meeg man jox na ma ko, tojët ji meeg man daa toj létt la jot naa ci man bi ko joxoon, ne ko xaar ma, yaakaar na wax wala néegu ma ñëw, xaar ma, xaar ma, xaar ma lo. Nee na mu ne xaar ma joojee moo ma fi ba tey, xam ne moom moo mujj ci waa basaq yi. Loolee kon ginnaaw kon am na loola, kon bu saa ñëw mu sëñ Samba Astou ci njaareem, Sëñ Tuubaa da koy dalal ci biir kër gi ci ak kees. Bokk na ci teraanga jëm doon teral soxna Fatima Samba. Soxna Fatima Samba bu saa ñëw nag ñëw ci kër jigéen ñi, ñëw di siyaare baayam. Bu nuyoo baayam de fekk ba baayam ci kaw lal bi, day wàcc lal bi topp suuf ngir ci warmaay ne ko sëñ bi. Kon bu doon sëñ bi ko digle, kon kooka moom kenn du wax ne dana wuteeg sëñ bi. Te am na dongaam boo xam ne tubaab bi dañ ko bëggoon a jël bind ko guerre ci guerre bi, mu bañ daal ne moom dongaam ak dongaam jàmm doom jàmbur du ko joxe. Wala loolu tax na ne tubaab bi def ko résidence surveillée ca Tivaouane, ca toolu buur. Loola soxna Fatima Samba moom ko wax. Ba ma ko waxee, Yàlla dimbali ma, ma laaj ko laaj ne ko boobu sëñ baa ngi fi, mu ne ah, mu ne waaw doom, boobu day sëñ baa ngi fi. Nga xam ne nekkoon bu doon suñ bi joxe ndigal kon du wute moom. Kon moom sëñ bi joxewu ci ndigal, waaye conseil privé ba waxtaan ak sëñ bi, ñoom ñoo ca joxe ndigal, sëñ bi daal di nangul ci ca ala mabda'i antum adraa bi umuuri duniyaakum. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.